Mu ni man lii bi raddi jimaahi min xawaayidiha. Xam nga bare na loo xam ne nit mi ngi ciy dugg, bakkan bi day dem ba yilif ko. Doomu aadama boo gis mu am Yàlla rek daa yilif bakkanam. Waaye nit ki bu ko bakkanam yilifee, boo gisee fi mu toll ba ci président yi ngay gis tey yi xew ci àdduna bi, dee gi de bari lépp da ko waral mooy koo xam ne daa dem ba bakkanam yilif ko. Nit nag bu demee ba bakkanam yilif ko, dootul jubóog sunu borom, ndax su boobaa war na boppam, day war ay morom. Waaw, te ku war say morom rek war sa borom. Su ko defee nag loolu mooy tax yi xew ci àdduna bi yëpp bakkan kese la, du leneen. Te nit ki bu fekkente ni dafa tënk boppam ci dëgg, yilif bakkanam, waxtu wu nekk du ute Yàlla ci bëgg-bëggam. Te nit bu wuute wut ak Yàlla rek du wuute ak ahlul xaq, ndax ñoom li neex Yàlla rek lañ nekk. Kon looloo waral moo tax mu ne nag man lii bi raddi jimaahin, bakkan bi dem na ba bew min xawaayitiha ci mbew, parce que bari na lu am bew rek la, mooy dem ba jàpp ni yow yaa moom nit ñi, te nit ñi kenn rek leen moom mooy Yàlla. Waaw, mu ne nag man lii bi raddi jimaahin min xawaayitiha kama yuraddu jimaa'ul xayli bil ay waay fu may jële ku may delloo ci ak màmm, comme ni muy delloosee fas ci ak màmmam ci làpp. Ndax fas bu dee màmm làpp nga koy delloosi, bakkan nag bu dee màmm dellu ci Yàlla rek koy delloosi. Mooy zikrullahi wa tilawatul quran wa zikrul mayit. Lii mooy delloo si nit ki suñu borom. Jàng Alxuraan mu di la delloo ci dëgg, ñiy tooñ, kii def lu ñaaw lii la ko Yàlla defee ëllëg, kii def lu baax lii la ko Yàlla defee ëllëg. Ñi nga xamante ni tey ñu ngi tënku ci lu dul dëgg, nañ bàyyi xel ne am na ku leen di corriger di bind nag. Waaw, wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin. Loolu kuy ab jullit rek bu ko doon bàyyi xel fu mu nekk rek du uute ak Yàlla ci ngërmande. Wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin ya'lamuuna maa taf'aluun. Waaw, képp kum doon ku nekk, maanaam Yàlla boole na ko ñaari malaayika yoo xam ne ñuy bind yu tedd nag, xam ne ñoom duñ mooy seen borom mukk. Loo jëf rek xalima yaa ngi daw, foo ne tekk ñu ne tekk, duñ la toogal dara. Te ya'lamuuna nag maa taf'aluun, lépp loo jëf noonu nag xam nañ ko. Nga nekk ci lëndëm ak nga nekk ci leer ak yam, foo mën a nekk foo nekk rek ñoom seen xalima yaa ngay daw. Ki leen di bind looy tamit mooy sunu borom. Alam ya'lam bi anna Allaaha ya'lam. Xam nga ne loolu buur bu ko bàyyi xel wala ngay baadoo la, foo mën a nekk ci lu neex Yàlla ngay nekk. Wóor na ni tey nit, ndax nit fu mën a nekk tey bu yëgee ni am na ku koy gis, bu dee ab sàcc la dina tekki tànkam ca lam nekk. Bu dee ku nekk ci lu baaxul ak fu mën a nekk, bu yëgee ne am na ñu koy xool di ko bàyyi xel, di nga gis mu commencé leen a sàcc ca lam nekk. Léegi ki yëg ni fu mu toll Yàlla ay malaayikaam ñu ngi ni ko jàkk ci sunu borom du xef benn yoon. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, du gëmën du nelaw. Séq kooku nag boo ko bàyyee xel waxtu wu nekk doo boyal sa bakkan rek ci lu ko nekk. Bakkan nag comme ne fas di màmm noonu lay màmme, te fas nag buy màmm laab moo koy delloosi, di bif laab gi ba keroog muy dal. Bakkan nag li koy delloosi mooy delloo sa xel ci Yàlla, xam ne bis bu nga ñëw nga faatu, te bàmmeel kenn du la fa wéttali nag lu dul say jëf. Waaw, loolu boo gisee aarifi ne yëpp seen àdduna yëpp ñu sacrifié ko jox ko Yàlla, nelawatul, seen xel dalatul, fu mën a nekk fu nekk tey seen fit a ngi tëf tëfi ci liñ séq ak Yàlla, ci xamuñu ba xam baal na leen. Xamoo yonante yi boo gisee waxtu wu nekk ci xasee lan daan nekk. Boo gisee Yàlla ni innahum yusaari'uuna fil xayraati yad'uunanaa rahaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iin. Yonante yi foofu moo tax duñ kese mukk, mooy séq ak buur boo xamante ni xam nañ daa am kàttan, luñ mën ci yiw luñ def rek xeeb nañ ko, ndax xamal nañ ni defaluñ seen bopp dara, defaluñ Yàlla dara, da leen a bindi digal leen tere leen, ñu war a jëkkante nag ca la Yàlla bëgg, xeemeem ko ci ay xéwalam nag, waaye ragal ko ci ay mbugalam. Ñu boole ñaar xaw fu war a jax, dañ koo ragal ba dootuñu nelaw, waaye yaakaar ko ba foo leen fekk fu nekk rek lu leen mën a jaaxal bu seen xel dellu ci yërmandeem rek seen xel xaw a dal tuuti. Waaw, Yàlla neen nag te la ko dàqal ca ñoom mooy xaasiin nag, amul dara lu ñuy réew ci seen bopp, luñ jëf xeeb nañ ko ci gisuñu ñoo gën kenn, waxtu wu nekk xeeb nañ seen bopp loo xam ne mbindaafoon du gën. Jaam nag bu xasee tollu foofu, kooku la Yàlla dóor tàmpam ni'mal Abdu innahu awwab. Ca yonante yeeg xutbu yeeg gawsi yeeg mafaatul kunuus yëpp garab boobu rek la ñuy jëkkat, mooy Yàlla xool la ba nangul la sa njaam ni ni'mal Abdu. Foofu moom.
Fa àgg sa mbir baax àdduna, sa mbir baax àllaaxira. Yal na Yàlla dugal foofu, def ñu dëgg dëgg jullit. Waaw, réew mi li fi njàqare lépp yal na ko fi Yàlla jële.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñi teguwul ci dëgg te jiite ahlu xaq, yal na Yàlla jëlee ñi fi nekkul ci dëgg teg fi waaye dëgg. Waaw, suñu réew mi Yàlla ko bind ca moo ko ca mën na ko mën a sàmmal itam. Yal na Yàlla sàmmal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadara bi yal na ko Yàlla sàmmal. Mooy jëlee na Yàlla def barke. Yal na Yàlla musal ñu ci yàq ak yàqul. Waaw, kenn ku ci nekk lay sa himma ci àdduna, yal na Yàlla jàppale la ci. Te luñ mën a am it yal na Yàlla gënal lépp. Ndax bu nu Yàlla gënalee lépp rek lépp baax. Doomu aadama bi Yàlla dina ko natte côté bu nekk. Dina ko nattoo ci njaboot, dina ko nattoo ci alal, dina ko nattoo ci bëgg-bëgg àdduna yi. Waaye yooyu yëpp ñaare ku ci Yàlla nattoo, bu fekkul sa iman dëgg rek mën nga échec. Doomu aadama Yàlla dina ko nattoo ci yooyu yëpp. Dina la nattoo ci wërsëg, xool ba xam moom nga bëgg wala wërsëg nga bëgg. Ndax am na ci nit ñi seen départ bu nekkee ci ak ñàkk mën nañoo bëgg Yàlla, waaye bu nee am rek di ñàkk Yàlla. Yal na Yàlla musal. Am na ñoom seen départ, wala am na ñoom ñàkk gën ci ñoom am. Wala doomu aadama bu ànd ak Yàlla, foo ko Yàlla placé na ko neex, ndax xamul lu tax mu placé ko foofu. Moo tax bari na lu nit di bëgg ca bu koy am di ñàkk Yàlla, yal nañ ci Yàlla musal. Loolu nag liy tax muy am, nit ki bu xasee jébbal boppam boroomam, amatul lu muy bëgg ci boppam. Looy bëgg ci sa bopp waratu la am. Mooy lan? Mooy amatul benn xijaab bu war a dox ci sa digg ak sa borom. Mu gisee Alxuraan ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Alal yi ak doom yi fitna la ci yéen, ndax lépp lu nar a dox sa digg ak sa borom rek fitna la. Moo tax bu dee alal jëru ko, bu dee jabar jëru ko, bu dee liggéey jëru ko, ak lu mën a doon ci àdduna Yàllaa ko gën. Moo tax foofu nag ñu gën cee dellu si waat pas-pas. Te ba nga amoon ba ngay départ te amagoo, waxtu woo jàppee ne agsi nga foofu nga war a gën a làbbalee sa pas. Moo tax xaarifi yi am na ci ñoo xamante ni ba bi ñuy faatu sax bàyyiwuñu maanaam seen benn dog boo xamante ni tey jàppan fasante woon nañ ko Yàlla bàyyi ko. Ndax dañ ne la leen jokkale ci mbir ma bañ àgg ci mbir ma warut a tax ñu bàyyi mbir ma. Te doomu aadama dollu ko rek la bëgg. Doomu aadama dollu ko rek la bëgg. Boo gisee milliardaire waxtu nekk ñu ngi investir pour bëgg teraanga ji gën a yokk. Ki am Yàlla nag ba ni agsi nga ci pays waroo ndax sayru ilallaahi laa yantahi, Yàlla amul daytal, waaye waxtu wu nekk rek da ngaa war di gën a xuus ci mbir, ndax loolu la xamal rek lim lu nëbb ko. Te aala ilaa aala ku ca yam ba tey àggagoo ci pays. Waaw, maanaam mbir moo xamante ni dañ la cee dugal ca araf lañ la ko wane ba tey dugalul la ci jëmmi ca mbir ma ba mu wóor ma ni yaa ngi daj mbir ma ci sa biir jëmm. Booy defee na xam nga ko rek des na. Waaw, ndax mbir moom bu ñu la ko joxee boo ko lakkoon mu lakk, boo ko dugaloon ci ndox mu dugg ko, boo jàppee ne jox nañ la ko ba tax nga naagu yorogoo mbir ma, faaw nga téye ko ba mu wóor na ni yaa ngi wuyoo tur wa. Foofa ngay àgg sax mën a def kiraam ba buñ la tàncoon ca dara nga mën a bëtt lool. Waaye fii nit àggugul foofu ba tey nekkagul jëmmi pays. Te foofu nag la fay may nit ki mooy bëgg Yàlla. Tarixa bi yëpp li ko waral mooy almahabatu wa sidqu wal ixlaasu. Lii rek mooy bëgg Yàlla ba mu dëggu ci dëgg, bëgg gën a ba mu gënal la lépp, ba fa Yàlla natte xol bi xam ne moom rek moo fa nekk, foofu rek mooy secret. Ixlaas nag mooy nga am ci yéene bu mat sëkk, xam ne dara taxul lu ko nga di ko def lu dul jëmmi suñu borom bi. Lu mënoon a taxaw jaral na la sacrifier sa bakkan, sacrifier gi du bëggu tàggat, du dara ji, du dërëm, mooy Yàlla la ko gënal, moo tax nga jox ko. Nit ki bu àggee foofu ci mboolem jëfi lu mu ne allahuma rek Yàlla tàllal ko. Te nañ ci Yàlla barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg nañ bu baax a baax. Waaw, lii yal na ko Yàlla saxal.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Ci barke yonent bi.